Nuyu di la siyaare. Tey fi ñu la fekk, kër Abdou Aziz Ndiaye, sa diggante ak Abdou Aziz Ndiaye.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sant nañ Yàlla bu wér. Waa ñëwoon fii mu am suma kilifa, suma lépp la sax laa mën a wax. Man Yàlla moom booleeg famille Alé Ndiaye. Masata moom fi sama bunt, ku ne am nga si bunt, mais ñoom ñi seen ñëpp samay nit lañ. Ku ma si gis di nga taxaw wax ak man, kaf ak man, retaan ak man. Ba dem bi may ñëw, Xalil moo ma jël si. Sóora tey li ñu doom gisante, Aziz gisante nañ démb, Baye gisante nañ, Masata gisante nañ. Kon gàmm gi nga xam ne si lañ nekk, lépp lu si waaye ñaan, Yàlla na ko Yàlla ful, yokk ko si barke Yonent bi. Aziz li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ak famille Baye Alé Ndiaye yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Seen waajur Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan lool, ànd ak wér. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Yonent bi.
Amiin. Boo dee nit ku baax, Aziz di def geste yi tey, kenn ku ne di ci bëgg, yow lan ngay yëg en tant que nit ku baax aussi?
Waaw, di ko wax ni ko macha Allah, di ko wax tamit Yàlla na yokk bay ko, mais tamit Yàlla ñu dem tamit ñun tam ba koy defal jaamu Yàlla, parce que lii dafa neex, joxe dafa neex, te xool mooy joxe. Waaw, li muy def nii moom macha Allah, zéro faute, kontaan nañ.
Moussa, yu mel nii lan la ci nit ñi war a jàngee, ci nga xam ne Yàlla dénk di leen xéewal te partagé wuñu, lan la ci nit ñi war a jàngee?
Waaw, nit ki bu la Yàlla dénkee dara, li nga war def mooy nga partagé. Fi leen ko fekk, fi leen ko bàyyi. Yàlla dàq séddale ñëpp, te Yàlla mooy séddale. Bu la Yàlla séddale, da ngay séddale. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may xolu joxe daal. Waaw, am na ci yaakaar.
Yàlla na Yàlla sàmm te taxaw la. Xam nga, gis nga kii toog sama wet.
Suma rakk la, suma xarit la. Waaw, ku bëgg a bëri Moussa Ndoye te incha Allah.
Moussa Ndoye ndax bëgg na?
Incha Allahu rabbi, am na lu ñu waxtaan maa ngi moom ba pare.
Loolu lañ bëgg nit ñi yëg ko, parce que du yéen ñaar, du seen wax, du seen wax, nit ñi doon ko war a yëg.
Waaw, gàmmu la, bu dimanche dina leer. Moom jox naa ko rendez-vous. Waaw, kon jeex na, nañ am foofu rek.
Fan ngeen joxante rendez-vous? Man ma damaa bëggee wax, man ma fekk.
Du ma waxu caaxaan de, moom mii xam na li ma ko wax bu baax. Non, joxante wuñu rendez-vous géej jox naa.
Mbaa dex.
Man sama kàddu laa, man nit ku ne nit kàddoom laa am. Man sama kàddu bu génn rek génn, waaw.
Sox fan ngeen joxante rendez-vous? Mbaa dex meew.
Ah, moom fi ma jox rendez-vous daf may neex. Stade la ma jox rendez-vous. Gis nga ku baax kii, dama war a bëreeg moom. Suma grand bu baax la nag, nit ku am yéene ci man quoi. Yàgg maa conseillé, wax naa la ko sànq bi may booy ba ni ma toll nii, fu ma dajeek moom daf may téye wax ak man. Li ma waxoon keroog laay waxaat: dama bëgg a bëreeg Sa Thiès, te pour ma bëreeg Sa Thiès, moom mooy tax ma bëreeg Sa Thiès. Barke Serigne Saliou.
Te jàpp nga ni boo bëreeg moom di nga bëreeg Sa Thiès?
Su ma bëreeg moom, ci kàttanu Yàlla dinaa bëreeg Sa Thiès. Yàlla moo xam lii xew de, waaye gëm naa ni.
Parce que bu ngeen mat si nii lee doo bëreeg Sa Thiès.
Non, mënuñoo mat si niil.
Bu la daanee doo bëreeg Sa Thiès.
Mënuñoo mat si niil. Moom mooy ndaanaanu ndaanaani. Moo doon wax naan maay ndaanaanu ndaanaani, nañ ma jox ndaanaani ma am fu ma jaar ak ñoom. Mais ndaanaanu ndaanaani dafa am xale bu ndaw bu màgg ci seen biir. Gaa yi yàgg koo noggatu ci ruq yi, mu yegg si visé ndaanaanu ndaanaani pour bëreeg moom, ndax dama sawar ci bëreeg ndaanaanu ndaanaani. Te pour ma bëreeg Sa Thiès, moom moo may permettre pour ma bëreeg Sa Thiès. Moom moo ma teree nelaw, Moussa Ndoye.
Ah, Diouf moo ma teree nelaw. Moussa, yaa ko teree nelaw.
Waaw, loolu làmb la, mooy li ma wax rek. Gis nga, wax na benn wax ba nga xam ni mi soq dafa am la nga xam ni moo ko wax. Nee na dafa fekk ndaanaan yi mu visé ndaanaanu ndaanaan yi. Waaw, dafa am lu mu bëgg, mooy li ma wax rek, ñëpp nañu arrière pour mën a joxante loxo ñu bëre, parce que dañuy mayante xaalis. Te mooy li ma wax, mu nekk xale ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ku am estime laa ci moom. Ku musu man li nga gisee nii du mbëri laay waxal wala fréquente nii de, sama kanam gi maa ko moom. Mbër bu ma dajal dañuy nuyoon te dañuy kaf, dañuy ree, mais am na yoo xam ne su ma gisee si yow maa am sama bopp. Am benn mbër mu jox bu ma jox ma lekk, joxoo ma naan, joxoo ma añ, joxoo ma reer, déedéet. Man danga may am lu may gis si yow rek ma tëjale samay bunt. Su ma la rombee nuyu la, war la nuyu, nuyu la, su ma warul nuyu ma romb la. Waaw, kon moom bokkul ci mbër yi nga xam su ma ko rombee du ma ko nuyu.
Nee naa ko sànq, Moussa Ndoye de day dóore. Dóor na fay ni sax ñu génn saako yi, bëgg génn, bëgg a tëb miir ba, mais def na ma loolu lépp garaawul.
Non, loolu garaaw, loolu am problème. Non, bu dimanche lépp dina leer incha Allah.
Waaw Diouf, ñun teenoo Diouf teenoo def fanaane samedi boog mën a xam dimanche la fay xew ñu de bu toog ba dimanche sax wóorul.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañu dal nañu Yàlla lafal cat.
Moom nee na xelam li ci nekk lépp mooy Sa Thiès, te pour mu yaa maanaam yaay bag bi, maanaam yaa nekk bag bi, bag féere bi.
Waaw, Man maay kii bi, maay bag bi, maay école bi de. Waaw, Yàlla baax na.
Ndaanaan ndaanaan yi.
Yàlla na ko Yàlla sàmm vraiment tamit, Yàlla na ko Yàlla sàmm, may ko carrière bu gudd, mu am réussite totale.
Sóora neen da koo bëgg a tëgg moo Xalil.
Soro, waaw, loolu ñoom mu ngi noonu. Man li may wax rek, man xam nga nit ki looy wax rek da nga koy wax te Yàlla tax. Tey jii boo ma sax fekkoon fii ne ma arrêté lii, damay arrêté. Te ni ma waxee ni te yéegu ko sax, maa ngi ciy jégalu. Parce que waaw, man lu ma xas ba wax ak nit rek, dama koy bëgg di sàmm. Man sax loolu la, parce que nit kaddu la am. Kon Yàlla na ko ma li ma wax rek, carrière am Yàlla na gudd lool waay. Waaw, Yàlla na gudd lool, mu am si réussite totale nag. Li ñu si bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaye jël Sokh ci dynamique bi mu nekk tax, est-ce que wóor na, Moussa?
Non, lamb du ay risque wala lii wala.
Am na ci de.
Am na ñaa xam ni am teg nañ fi ay cinq défaites, six défaites, dañ ñëwee dañoo bëree bërewaat bëre bërewaat. Lamba du xam nga la mooy, xam nga nit ñi dafa am luñ jaawale si lamb. Palmarès dafa baax si mbër. Xam nga mooy palmarès? Sokh tey palmarès am bu nee bëri na ak Moussa Ndoye, lan la ko si nit di waxal? Moussa Ndoye bëri nañ daanaan lu bëri fii, ku bëri ay Alioune Seye, bëri nañ ay Sa Thiès, bëri rek ay Mamadi Ndiaye, ay Tonnerre, ma Modou Anta. Man sama palmarès la ñuy xool. Man booy bëri, man sama palmarès ngay xool, ak ku mën doon nag sama palmarès ngay xool. Waaw, parce que am na ñoo xam ne tey ñii ñi ngi si grand yi fii nii, maa ngi def victoire 100 000 yoon, 100 000 yoon laa la wax.
Ko ma ci limal?
Non, koy du ma ko lim.
Bërki démb la mu def Tonnerre, ñu ngi koy masaw, ci làmb la bokk, du ma ko bàyyi. Te nee na indiwaat na làppataake boobu.
Non, Moussa Ndoye moom li mu wax moom, maanaam boo ko bañoon sax, bañ koo xool sax, boo toogee sa biir kër, boo ko dégloo, da ngay xam ne li mu wax dëgg la. Bëri na ak champion yëpp. Man li tax ma bëgg a bëre ak moom nii, nekkul bëgg ay wax yu neex nii rek pour bëgg a bëre ak moom nii de, wala bëre na ak moom ndax Moussa Ndoye bëre na ak kii de. Barki Serigne Saliou, damaa bëgg a bëre ak moom pour daan ko. Parce que xam nga lu tax? Ñim fi lim ñëpp ay ndaanaan lañ. Te daan ko am na lu may permettre ci sama carrière. Sokh bëri na ak Moussa Ndoye, mu daan kook mu ñàkk koo daan.
De daan kay lan.
Waa, déglu rek, man dama lay wax. Mu ne maa wax naa la ni la man daan ko moo ma ñor. Ziz ñëwuma ci ay palmarès ak ay affaires yooyu, mais dama ni la Sokh daan Moussa Ndoye ak mu ñàkk daan Moussa Ndoye, Sokh bëri na ak Moussa Ndoye yokkute la ci làmb. Parce que bi muy bëreeg suma grand frère Jet li mbapat, dama doxi woon ba xaaju guddi, romb ci mbapat bi, ñëw taxaw di seetaan Jet li di daan muy daan, Jet li di daan muy daan, digg yaraax ba demi final mu daan Jet li.
Kon loolu nga fanaanoo, man kay wax jaa ngi door a feram ko laay, waaye loolu la
Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga tamit.
Kay naka jekk Sokh am na lu mu jàpp, lii la mën a doon waay.
Beneen affaire bu ma lay waxaat.
Ah.
Tollootuma ci làmb foo xam ni damay viser ay ranking.
Du ranking, mais damaa xam ni nga mel ci jo ci
Pour mu bañ a yegg foofu noonu. Parce que tey dama nekk booy, toll ci moment boo xam ni dama war a bëreeg champion yi, te ñoom ñii ñooy champion yi. Comprendre nga? Sa Thiès bii may wax naan damaa bëgg a bëreeg moom, te bëreeg moom kii ay tax ma bëreeg moom. Sama combat Gamou Gueye bii passé, barki alxuraani karim, ñoo doon nekk dindee sax fajar. Parfois bu sama coach yéexee ñëw, moom moo may entraîner.
Mbaa da ngaa loo doon jàng ci moom?
Non, du jàng, ki lay entraîner kay kooku du cadre de jàng. Maanaam pour xamal la ni làmb la ñuy def. Mun nañ sekk lu nekk ci àdduna, jotewul dara ak métier mi ñu nekk. Parce que Sa Thiès, bu ñu dajee fajar gi foofu, bu ma gisee sax may def erreur, daf may wóorati fii man nii nga war a def, mbër entraîner lii, defal lii. Tey maa toog ni man bëgg bëreeg moom moo tax ma bëgg bëreeg kii.
Moussa, mbaa xam nga da ngaa mel waa kër ga gu revanche, da ngaa daan.
Non, loolu du revanche, loolu du revanche.
Jet Li.
Jet Li du revanche.
Jet Li nga xam ne ku laal Jet Li moom, ku laal Jet Li Sokh jóg. Loolu moom bu ko waxut loola.
Non, waaye Jet Li Jet Li am, Jet Li moom sama frère la, mooy comme ni booy bi nekk sama frère.
daa bëgg Jet Li.
Mooy li mu wax rek, parce que gis nga ñun diñe dañ fay daje, n'importe quel mbër ñoo fay daje, n'importe quel mbër laa la wax dañ fay daje. Doo gis ñooy ànd di entraîné. Xanaa ngeen boon bokkee combat ngeen dul entraîné, mais bokku leen combat, kii am adversaire, ngeen am adversaire, yéen entraîné. Waaw, loolu moom day am, parce que boo xoolee man jët bu foofu amul mbër mu fa dajalul. Ay Abdou Diouf dama fay damay daje ak ñoom, di daje ak ay Eumeu Sène, mbër yu bari dama fay daje ak ñoom, mais ça n'a rien à voir ak kii ak loolu, parce que mooy li ma wax rek, làmb du lu ñuy noonoo wala dara. Dañ ci war a jàngee. Waaw, parce que am na ay xale nga xam ne ñu ngi ñëw suñu ginnaaw. Suñu gisee ñun ñuy fu ñu romante, dóorante, saagante ci xale bu ñu ñëwee jikko jóg lañ yor. Kon tey ñoom ñooñu di ñëw, yar gi ñu leen war a wan mooy que bu ñu gisantee, bu ñu gisee ñu tey kay ku gis Moussa Ndoye Sokh toog, looy wax far leen toog kër Aziz Ndiaye.
Amoo loo si wax. Xam nga ku bëgg a wax rek moo si wax la.
Yokkee wax.
Noonu la, mais tey boo nee lii rafetul rek da nga nekkul nit. Waaw, boo nee lii rafetul da nga ne, parce que tey dama ne ay xaritam ñu ko fi indi. Man samay xarit ñu mu fi indi. Loolu sant Yàlla.
Te bi ngeen di ñëw, kenn ku ci nekk sóorul ne daa fekk sama morom.
Man Moussa Ndoye suur naa ne man dama ne kuy mbër dinaa la fekk fii. Ndax xamul tax tey dara taxul may wax, kii woote moo tax. Guddig Seydina Muhammad la woote. Aziz Ndiaye ak ñu ay Masata ak ay Baye ak ñoom Xaale ak ñoom Mansour, ñëpp woote fii. Ku si ne ku am si nit kay di nga ko woo ni ko nan dem kër ga. Waaw, parce que ay nitu nit ñi la ñoom. Li may wax ne mooy li ma wax, wax naa ko Xalil démb si guddi. Nee naa ko yéen Yàlla def na ba da ngeen war a doon bi leen Yàlla doonalee ngeen nekk ay nitu tegu si raay bi. Mais boo leen ay nit ñu dëng rek du baax. Day métti trop. Parce que li tax muy metti, parce que nit ñi tey ku si ne am na kuy sagoo Xaali, ñii sagoo Mansour, ñii sagoo Aziz Baye Masata, ku si ne ak ku lay sagoo. Ñun tamit am na ñuy sagoo. Tey man bi ma leen damay ñëw te pourtant te man gàmmu laa bàyyi de, gàmmu nga xam maa ko organisé ba pare bàyyi ko Yarax ñëw.
Macha Allah.
Wallahi azim, maa ko organisé bàyyi ko Yarax ñëw. Waaw, ñooñu tey lu boobu façon wax bu ne wax nañ ma ko tey bu ma xëy.
La baal tey.
Lu wax junne wax nañ ma ko. Masata tax nga bàyyi suñu gàmmu, gàmmu gi ñëpp nga wax ba ñëpp lépp lépp. Waaw.
Soxi bàyyi sox foo doon gàmmo Masalik wala?
Non, man comico laa doon gàmmoo parce que taalibe sëñ Abdou Karim yëpp fa la ñuy gàmmoo chaque at. Mais xam nga Xalil daf ma woo rek, xam nga, di ci expliquer ak man, ma ne ko loolu du problème parce que gàmmu moom fu ko waay defee rek gàmmu la. Mettiwul quoi, gars yi li ñu bëgg a mettil mettiwul. Moussa Ndoye combat am ak Sa Thiès bi passé, damaa ñëw stade di bàqu, mu jugee cumbukaayam ñëw fekk ma fi may bàqoo te moo war a bëre grand combat bi, samp sama loxo yëg.
Maa ngi xool ma sama kanam.
Samay géwél tëggal leen ko.
Sama kanam.
Maa ni samay géwél tëggal leen ko. Te pourtant am na mooy li ma wax rek. Waaw, Yàlla baax na.
Lamb famille la, kenn ku ci ne daa bàyyi famille gàmmo, moom daa bàyyi famille gàmmo, moom ma bàyyi, man it damaa bàyyi heure bi daaw maa ngi Kaolack bi dina bàyyi. Malick moom amul fu muy gàmmoo ndax moom.
Man daal li may wax.
Daara Jolof lay gàmmoo.
Li may wax, li may tëjee mooy fii ñëpp, képp ku fi toog soxla boo fi indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla na jàppale ñëpp nag, Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Waaw, man li leen wax, gis nga Mansour, yaa Xaalid, dama la Xaalid, dama leen wax benn wax: amu leen droit def erreur seen àdduna fi ñu toll nii. Erreur moom yéen ñaa ñi dépassé ngeen ko, parce que xamu tax xool leen seen mag ñi fi ñu toll, ngeen wax ni ñun dañu war a toll foofu. Da ngeen war def ni nu mel, ngeen gën a góorgóorlu, gën a teg, gën a appui, parce que man bu dee 3 fan wala 4 fan maa leen ko magee yéen. Kon am naa droit conseiller leen, am naa droit wax leen. Bu ma gisoon si yéen benn ñàkk fayda, wallahi azim, maa leen mag, am naa droit di leen ñëwante, mais damay xam damay am limite si yéen. Mais gisuma leen ci dara luy ñàkk fayda. Waaw, gisuma dara luy ñàkk fayda si yéen. Di leen wax ne match bi ñu waxoon nag boobaa na Sokh ñëwaale, invité leen Sokh, day ñëw football si de. Non, non, day am lenn, match bi dañ koy tëgg, yéen ngeen indi Sokh. Sokh bokk si man maay leader bi. Non, day ñëw sama stade bi nga xam ne bu bees tàq la, lépp am na fa. Suñu demee si guddi samedi si guddi ñu fubal ko.
Waaw, loolu maa koy couvrir. Mais Sokh ndax da nga wuy ji à domicile?
Non, man yow man balay sama métier, loolu du problème.
Non, lii ñii garaaw ñii lu ñu mën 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 sama boy yaa ngi fi.
Et puis Moussa Ndoye, yow boo doon football tey ban poste ngay football?
Man Attaquant pointe laa de, maay Lukaku, du ma bàyyi mu dem.
Sokh yow?
Man Paris sax bu ma fa demoon, Messi bu solee 10 bi tey suba maa koy sol. Xam nga loolu àdduna, loolu war na àdduna. Barki maam Serap Fall.
Mais match bi kañ la?
Samedi bi incha Allah, su ma demee léegi naa ko, su ma demee léegi, su ma ñibbee si kanam dinaa ko dox.
Samedi la, da ngeen ko xaar ak Dakar Buzz ak Impro tey jii, muy loo xam ne tey ah li ma naan.